Nous voici avec une des bénéficiaires de l'association. Elle va se présenter et nous dire ce que l'association lui a apporté.
Salaamaaleykum, man la Mariama Cissé, may représenté fii bénéficiaires yi yëpp. Waaw, man Inawana daf maa fekk fii ci 54 bi may liggéey, ndax man ku ma xam ku ne ci liggéey nga ma xamee door waar. Mais Inawana bu mu ñëwee dugal ma seen biir ba tey, franchement parler, maa ngi ciy gis sama bopp, man ak samay morom yëpp, ndax Inawana am na njëriñ, Inawana am na njëriñ. Waaw, mi ngi ñuy jàngal, dañuy defal ay formation, jàngal ni ñu ñuy gérer suñu xaalis, ni ñuy liggéey, ni ñuy gérer suñu xaalis, ni ñuy gérer suñu kër. Waaw, loolu moo ci gën a neex. Ku liggéey da ngay épargner, booy épargner bu ëllëgee dina la amal njëriñ. Waaw, loolu lu am solo la. Waaw, ndax man boobu ba léegi bi ma duggee ba tey rëccu ma ko, franchement parler, maa ngi liggéey, maa ngi siy gis sama bopp. Waaw, heure bu ma soxlaa xaalis dañ may lebal, ma leb di fay, su ma paree jëlaat. Waaw, maa ngi leen di remercier bu baax, surtout directeur bi, maa ngi koy remercier bu baax, ndax bi ma commencé liggéey fii ba tey damay ñëw di root te kenn waxuma bu root, ndax kon ñu ne ma robinet bi facture bi dafay seer, mais defuñu ko. Xale jigéen ñi tamit ñi bëgg ma daal, respecté ma, boole ma ci seen biir. Lu ñuy def dañ ma ciy boole, lu ñuy def dañ ma koy yëgal, fu ñuy dem dañ may yóbbu. Waaw, man daal maa ngi ci biir Inawana, boole nañ ma ci seen biir, maa ngi ci biir kër gi. Maa ngi leen di remercier bu baax. Inawana lu am njëriñ la. Waaw, am na njëriñ bu baax, ndax vraiment jigéen ñi ñu ngi liggéey, ñu ngi faj seen soxla, kenn dematul ci banque yi. Loolu moo ci gën a neex. Danga daan xëy di daw ci banque yi, ñu naan la indil kayit sangam, indil lii, mais da ngay ñëw fii def sa groupement, ñi financé leen, lebal leen xaalis, jox leen ngeen liggéey. Bu fay bi jotee par quinzaine ngeen ñëw fay, su ngeen jeexalee ngeen jëlaat. Loolu moo ci gën a neex, waaw.
Yow, ci lan nga yëngu ba waa Inawana jàppale la?
Man damay jaay ndekki, damay jaay ndekki.
Tey di journée 8 mars, muy jour bi ñu jagleel jigéen ñi, nan nga koy dundee? Nan nga dundee 8 mars bi?
Waaw, 8 mars moom journée femme yi la, journée jigéen ñi. Waaw, ku ne 8 mars rek ne jigéen ñi. Waaw, journée bu am solo la. Waaw, ndax jigéen ñi ay jàmbaar lañu, ñoo ne ci kër yi di sëy, ñoo ne ci kër yi di liggéey, di jàppale seen njaboot ak seeni jëkkër. Waaw, jigéen ñi moom toujours c'est 8 mars pour ñun, toujours 8 mars la pour ñun, ndax 8 mars buñ ne jigéen ñi moom, jigéen ñi moom desewuñu dara. Jigéen ñi moom ay jàmbaar lañu, ay liggéeykat lañu.
Ci seen structure bi, ban formation ngeen di def? Ban genre formation moo fi am exact?
Waaw, xam nga Inawana dañuy defar groupement. Groupement bu nekk da ngay ñëw par quinzaine, balaa ñi leen di financer dañ leen di defal ay formation. Formation bi mooy ni ngeen su ngeen jëlee xaalis, nu ngeen di gérer xaalis bi, da ngeen ciy liggéey, jënd ci ay marchandises, ngeen liggéey. Waaw, liggéey boobu dalay permettre nga am bénéfice. Bénéfice boobu moom ngay di jël di épargne pour bu ëllëgee boo jaayee ba jeexal nga dem jëlaat sa xaalis, jëndaat marchandise, nga liggéey. Waaw, formation yooyu la ñuy defal, ni ñuy gérer xaalis. Boo liggéey bul yàq sa xaalis, di épargne. Épargne lu am solo la. Waaw, parce que nga liggéey jël sa xaalis lekk ko ci benn jour amul benn njëriñ. Waaw, épargne bi lu am solo la ci biir Inawana, waaw.
Kon fii ci Inawana dañ leen di jàngal nu ñuy épargner xaalis.
Waaw, ni ñuy liggéeyee.
Sa liggéey di gën a màgg.
Waaw.
Ngay gën a yokk sa budget.
Waaw, loolu la.
Léegi lan ngay wax sa moroom jigéen yi nga xamante ne yëg nañu ni am na association bi, mais ba léegi ñu ngi hésité pour ñëw bokk si, pour ñëw si association bi, lan nga leen di wax?
Waaw, damay wax sama mbokku jigéen ñi rek nañu ñëw, dañuy def seeni groupement, ñu ñëw dugg Inawana. Inawana nekk fi pour ji jàppale jigéen ñi la fi nekkee. Waaw, loolu la fi nekkee, loolu moo ko tax a jóg. Waaw, loolu daal mooy rôlam, jàppale jigéen ñi, dimbale jigéen ñi, te ku ci dugg ku ne doo ko regretter. Waaw, am na njëriñ bu baax.
Ñu ngi lay remercier ci le fait que nga nangu ñëw waxtaan ak ñun. Ñu ngi lay remercier, merci.
Man it maa ngi remercier ñëpp, di remercier waa Fan Soto yëpp, góor ak jigéen yëpp, maa ngi leen di remercier ndax ñu baax lañu. Waaw, jàngal nañu lu ne fii Inawana, formation yi lépp lañu jàngal. Waaw,